Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Cheikh Gueye borom Joni Joni, ñu ñëw nag ci góor ñi nga xamante ni tam jafe-jafe yi ñoom it ba léegi dafay mel ni dañuy xëy muy gën di yokku. Baatu kër gi dégg nañ ko fi, nga indi ko muy mel ni ñoo ngi koy soog a dégg, maanaam dafa mel ni daal ku amul baat sa kër mënatoo am fenn baat.
Waaw, baatu kër gi bu ngeen déggee ma wax ko. Baatu kër gi li tax ma tudde ko baatu kër gi histoire la. Ndax garab gi biñ koy doog a defar tëbu tëb tudd baatu kër gi. Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañ daan ñàkk kàddu seen kër ndax néew doole ci wàllu lal. Biñ indee baatu kër gi nag ñoom ñuy utiliser garab gi di amaat baat seen kër, ñu tudde ko baatu kër gi. Ndax am na waajoo xam ne daf ne ma dafa newoon Italie ñëw, bim ñëwee mu yor ñaari soxna, Yàlla dogal benn soxna si nekk xale. Waaye nee na maanaam bu ayowaa ci soxna si nga xam ne dafa nekk xale, bu guddee ci télé bi lay fanaan, programme bu jeex rek mu seetaan beneen. Waaye nee na nag bi mu amee bii nag moom de nee na baa soxna si sax da ko daan bàyyi ci kër gi dem marché, war ko defaral ndékki bàyyi ko fa dem marché. Nee na nag bi mu utilisé garab gii di baatu kër gi nag, booba ba léegi nag daa amaat kàddu këram. Nee na fitasu nii rek bu ko defee soxna yi xam li mu wax. Te baatu kër gi moo da lay jox kàttan 100%. Te li ci gën a yéeme mooy am na traitement. Am na traitement boo xam ne bu la neexee ñu defal la ko ba nga delluwaat ndaw mel na nga meloon. Jooni jooni bi it boo ko bëggee moom bala bii ngay jël. Waaw, utiliser léegi gis léegi, amul suba amul ginnaaw suba. Voilà.
Macha Allah.
Noonu la.
Waa kay Cheikh mu mel ni yemuñu foofu ba léegi, mu mel ni boobu dégg nañ baatu kër gi, mu mel ni tamit da ngaa génn waat tamit beneen produit boo xamante ni tamit da nga ko jagleel góor ñi ba léegi. Mu mel ni daanaka yow daal wax fa dëgg Yàlla da nga naan yow résultat rek nga bëgg. Yan produit la encore?
Waaw, résultat moom day leer nañ. Produit bii la ñuy wax.
Bi waa bii ban la bii de maa ngi koy soog a gis.
Waaw, bii moom la ñuy wax yokku awra. Yokku awra nag damay dégg téeméeri nit ñoo wàññi Sénégal, 90 yi ne yokku awra amul. Li koy ñi koy wax dañoo juum rek.
Kon yow Cheikh borom Joni Joni, kon yow da ngay dëggal ni yow loolu d'accord ci ñun li ñuy wax ñoom.
Ñoo d'accorduma ci, mënuma cee d'accord, parce que ki nga xam ne xam-xamam da koo wut fa mu ko war a wute, gëstu sonn ci ba am ko, leer nañ ñi am lu yokk awra mu doon lu wér te wóor, nit ñi di ko jël di ci am résultat. Wax dëgg Yàlla keneen ku toog ci mbedd bi ne yokk awra amul du ma ci d'accord ca dëgg-dëgg. Léegi nag fi may wax mooy lii garab gi ñu ko composé, maanaam bambara yi daanañ def suñ maye waa jigéen amul ay ween ban jàpp amul dënn, ñu baal ma ci kàddu gi, amul dënn ban jàpp ne du mën a nàmpal xale, ci xob yi la ñuy dagg takkal ko ko ci dënn bi. Bu amee ci moom 9 fan day am kii, day am dënn nam ko bëgge. Léegi nag lenn ci garab googu nag lan jël boole ko yañ ko war a booleel nag di ko defar muy yokk awra góor, mu nekk lu leer nañ. Li ma wax léegi dafa leer. Boo utiliser gisoo, ñëwul ma delloo la sa xaalis. Booy jënd si bu la neexee témoin bu la neex nga ànd ak moom. Boo ñëwee gisoo, billaahi boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Lu leer naññ la.
Mbokk yi dégg ngeen ko, Cheikh Gueye borom Joni Joni moom nag li muy yëkkati sañ-sañ lay waxee li ma koy waxee, waaye nee na am lu wóor a tax muy doxee li ni mel. Mu mel dañu ñëw léegi ci benn tawat boo xam ne dañ koy faral dégg sëñ Cheikh, mu tamit ñu sonal ñu baree bare bari bari, moo xam góor la moo xam jigéen mag ndaw, muy ulcère. Mu nekk ñoo xam ne bu la jàppee nga xool ko da nga koy yërëm, mu mel ni fa loxo mënta egg la ne maanaam ci biir doomu aadama.
Waaw, ulcère moom lu sori la ci biir doomu aadama, waaye ulcère nag estomac moo koy jiitu. Ndax estomac bu yàgg moom la ñuy wax ulcère. Ki nga xam ne dafa am estomac ba estomac bi jéggi dayoo, bu yàggee mooy wëlbatiku nekk ulcère. Waaye nag produit bii mooy faj estomac ak ulcère, maanaam garab gii meew lañ koy booleel. Moom lu estomac metti metti, moo xam lu ñu la tere woon lu wex wala lu am poobar, boo ko utiliser maanaam da nga wér ba nga xam ne lu wex foo ko fekk bu la neexee lekkal, man maa la ko garanté. Waaw, lu leer naa ñi laa lay wax, loo xam ne moom amul sax ma dem te ñëw, lu leer naa ñi laa lay wax.
Waaye sëñ Cheikh, su ñu dégg nag yow da nga mel ni sa turu Joni Joni bi da nga bëgg a ni sa Joni Joni bi daal mooy original, parce que li ñuy wax ni yow sañ-sañ rek ngay waxee sëñ Cheikh nag.
Waaw, xam nga li ma la wax léegi ci biir yi wax, dama ne la maanaam kuy waxe sañ-sañ dafa fekk ne daa yor lu tax mu mën a waxe sañ-sañ. Bu ma yorutoon lu tax ma war a waxe sañ-sañ du ma waxe sañ-sañ. Beneen bi ci topp mooy waxkat yi bari nañ, waaye mosoo fee dégg ku ne boo wérut boo ñëwee ma delloo sa xaalis. Xam nga loolu mosoo koo dégg fenn. Voilà, man mi jël garantie boobu nag fu leer laa ko teg te daw ma ci daayu ma ci lu leer la.
Sëñ Cheikh, xam nañ sa jot bariwul ndax boobu ba léegi téléphone yaa ngi karkar yi.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.